السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد سيد المجاهدين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، نحييكم تحية الإسلامية، ونهنئكم ونشكركم، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen balwaq, di leen baalaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal ñu. Nawet bii ñu tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko heggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp luy ngëneel, yal na Yàlla jotal ñu ci. Lépp luy musiba, yal na Yàlla musal ñu ci. Te Yàlla bu mu doon suñ mujjug nawet. Mbokki jullit, ba tey rek ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne mooy asaka, nga xam ne ci ponk lislaam yi la bokk. Ñu tolloon ci nisaab bi nga xam ne jullit ba mu la war a am génnee ko asaka, mooy su fekkee ci xaalisu wurus la. Xaalisu wurus nag, soo amoon 20 dinaar ca jamono booba, ci nga daan génnee asaka lu ñuy tuddee rubu'ul usri, maanaam ñeentelu fukkeel ba. Bu fekkee ci xaalis warq, jamono boobu moo amoon, mu ngi daan tolloog 200 dërëmi sariya. Soobaa kon 200 dërëmi sariya, soo ko amee ren ba déwén, war nga caa génne 5 dërëm ci jamono booba. Su dee jamono bii nag, su fekkee ci asakay xaalis la, 20 dinaar dañ na doxatul ci jamono yi ci àdduna bi, ndax mel ni réew rek nga koy dégg daanaka mooy réewum Turki, waaye fu bari xaalisu dinaar muy wurus doxatut fa. Ñun su fois nag kon nooy def ba xam ne yow am nga lu mat nisaab ci xaalis? Ñu ne da ngay dem ci ñi nga xam ne ñooy jaay or, or bi nga xam ne moo nekk ci digg bi, nga laaj leen fu or toll. Suñ la waxee nag fi or toll, ci ngay mën a sukkandiku nag xayma xaalis boo mën a yor, bu ci xaalisu CFA bii nga xam ne ci lañ moom lañ yor. Boobaa 80 grammes ci or, soo ko amee, wàccee ko ci xaalis bii muy xaalisu CFA, nga génneel ko 200 bu nekk 5 dërëm. Su fekkee yéegut wala wàccut, dafa normal, mu ngi tolloon ci maanaam million bu tegal 40,000. Ku ko am nag denc ko ren ba déwén, war nga caa génne 25 000, muy 5000. Kon loolu nga koy xamee ci xaalis bi nga yor rek yow. Waxoon naa la nag ne gor la war warut jaam. Bu dee jaam nag, jaam ci sharia, loolu dafa mat ràññee. Liñ daan wax jaam ci lislaam moo daan buñ xarejaan diggante jullit ak yéeféer, gone yañ daan jàpp wala jigéen ñu daan jàpp ñoo lañ tudde woon jaam. Kon jaam da daan am sang, nga xam ne sang bee koy moom, su ko neexee mu jaay ko, su ko neexee bu fekkee jigéen la mu def ko soxna. Loola jamono yi xam nga ne amatut. Wax naa la tamit ne la jigéen tamit su fekkee am na loo xam ne mat na nisab ci mbayam, war na caa génne asaka, moo xam mag la wala gone la, moo xam ko xam xel la wala ko xam xel muy ab dof. Lom doon noon ci way juróom, wala gone gi bi muy gone lim doon ne ci way juróom, su fekkee mat na at te mat na nisaab, moom it war naa génne asaka. Moom na faaw mat at mooy charte ba, te it nanga ko moom yow kenn. Waaye alal joo xam ne dafa am kooku bokk wala dañ la koo dénk, alal jooju mënoo koo génne asaka. Nga xam ne te yow da nga am 120,000, keneen am lu mel noonu, ngeen boolante.
Loola yow kon ne moomu la ko te kon matu nisaab, kon asaka du ci war. Moom asaka moom ba tey nag, su fekkee ci asakaay ndox téef la, te mooy diggante gëlëm ak nag ak gàtt, yooyu yëpp dañ leen di limaale. Moo xam yi ngay yafal la, nga xam ne duñ dem fenn, danga leen di yafal, wala yoo xam ne dañuy sàmmi, wala yoo xam ne danga leen di liggéeyee. Kon yow boo amee ay nag, am nag yoo xam ne danga leen di bayee, am nag yoo xam ne dañuy sàmmi, am nag yoo xam ne danga leen di yafal, ñoom ñëpp ngay kontaale. Su ko defee tamit gëléem ak noonu la, gàtt muy xar ak bëy it noonu lañ koy génnee. Waaye nag bu fekkee du yii, te mooy nekkul juri kër yi mu wax, te mooy nekkul gëléem, nekkul nag, nekkul gàtt, kanaa kon de ay fas wala ay mbaam wala ay barkel la, yooyu asaka waru ci. Loo ko bërile bërile asaka waru ci. Naka noonu tamit gàtt boo xam ne dafa juddoo ci diggante bëy ak bukki wala golo, gàtt boobu tamit kenn du ko génne asaka. Mooy gàtt boo xam ne ci ñaari xeet yu bokkut la génnee, moom it booy kontu doo ko kontaale. Bokkoon na ca sart ya, wax naa la na mat nisaab, na mat at. Bokkoon na ca sart ya mooy lu ñu daan tuddee asaan yi, muy jaraaf. Waaye nag jaraaf léegi amatul. Jaraaf moo doon koo xam ne buurub jullit moo koy daal di yónni, na ko at mi kat dee na, demal seet ñi nga xam ne ñoo am asaka yi, ñu daal di koy génnee nga andil ma. Ñu ne waaw, su fekkee jaraaf bi amatut, ndax ku ko génne sa bopp dana wér? Ñu ne waaw. Même su fekkee jaraaf amatut, te mooy buurub jullit boo xam ne moo tënk jullit ñëpp ci àdduna bi, amatul léegi, su boobaa yow boo ko génnee sa bopp it dana doy. Naka noonu borom xam-xam yi dañuy tëb asaka yi gëlëm, ndax dañ ne gëlëm daanaka boo xoolee suñu réew gëlëm dafay bëriwut, te dafa bokk ci sartaay xam-xam nga waxal koo xam ne li nga koy waxal xam na ko wala am na ko. Moo tax asakaay gëlëm daanaka borom xam-xam yi duñ ko waxtaane ci réew mi, ndax soo ko waxalee te moo amul gëlëm daanaka dogu amal benn njëriñ. Loolay tax ñi koy daal di tëb. Su fekkee ne yow ay gàtt nga yor, mooy ay xar wala ak i bëy, boobaa nisaab ba mu ngi tàmbale ci 40. Su fekkee daal yow yor nga ay bëy mat na 40, te fi nga ko tàmbalee yor mat na at, su boobaa war ngaa génnee benn gàtt boo xam ne am na 2 at, boo xam ne bàyyi na nàmp waaye am na 2 at. Su fekkee nag dangaa boolante ay xar ak i bëy, nga xam ne ñoom ñaar soo leen boolantee dana mat 40, su boobaa su fekkee xar yaa ëpp bëy ya, dañ ne nanga ko génnee ci xar ya. Su fekkee xar ya bëy ñoo tolloo, ba tey nanga ko génnee ci xar ya. Su fekkee bëy ya ëpp xar ya, nanga ko génnee ci bëy ya. Waaye nag su boobaa it 2 at dong lay am. Su fekkee nag moom 40 ngay génne moom xar ak bëy, ba ba ngay amee 120 ci xar ak bëy wala bëy kese wala xar kese, du tee tamit benn gàtt boobu rekk moo la war. Su demee nag ba nga am 100 gàtt ak maanaam 21, subaa koon ñaari gàtt moo la war nga génnee ko asaka. Gàtt boobu nag kenn nga koy jox juróom-ñetti xeet yi nga xam ne moom la Alquran wax nañ leen ko jox. Subaa nag gàtt boobu jëmmi gàtt ba lañ laaj, waaye da ngay gis koo xam ne gàtt lañ ko laaj, mu jël gàtt ba daal di koy jaay, tasaare ko ay 1000 francs di ko jox nit ñi naan asaka jaa ngi. Loolu soo ko defee amoo asaka. Asaka bu waree ci jëmmi lem war, loolu la sharia santaane nañ ko génnee. Su fekkee tamit yow ay nag nga yor, nag nisaabam mu ngi tàmbalee ci 30. Yow daa am nga 30 nag ren ba déwén, yow kenn yaa ko moom. Boobaa génnee lu ñuy tuddee tabian. Tabian mooy nag woo xam ne mën na nekk góor, mën na nekk jigéen, waaye mooy nag woo xam ne daal 2 at ci lay toll. Lu tax nag ñu tuddee ko tabian? Dafay topp yaayam, bàyyi na nàmp waaye terewut mu ngi topp yaayam ba léegi, ndax nag dana bàyyi nàmp terewut muy topp yaayam. Ñu ne nag tuddee nañ ko tabian ngir ñaar, ndax nag woowu foo ko fekk Béjjën yaa ngay génn di topp noppi te jotagut ko, ñu ne kon tabian la tudd. Waaye jàppal ne daal 2 at lay am, 2 at lay am, moo xam góor la wala jigéen la. Bi nga xamee ne am nga 30 nag, yow kenn yaa ko moom, man na at, su boobaa kon boobu ngay génnee. Su fekkee nag 40 nag nga am, yow kenn yaa ko moom ren ba déwén, su boobaa kon war ngaa génne lu ñuy tuddee musinna. Musinna mooy nag bu jigéen woo xam ne am na 3 at, moom nag moom rek ngay génnee nag. Kenn du jël lu dul musina, te mooy nag bu jigéen woo xam ne 3 at dong ci lay toll. Su fekkee ne yow nag yi nga yor ay nag yi góor lañ, wala nag yi toll ni moom ay góor lañ, soobaa da nga koy jaay jënd nag woo xam ne jigéen la, waaye jigéen rek ngay mën a génne. Kon nag moom asakaam loolu rek la. Moom daa soo amee 30 nag ren ba déwén, yow kenn yaa ko moom, subaa kon mën ngaa génne tabian. Su fekkee 40 nag nga am ren ba déwén, subaa nga génne lu ñu tuddee musina, mooy nag wu jigéen woo xam ne 3 at lay am. Bu dee tabian mooy nag wu jigéen wala wu góor woo xam ne 2 at dong ci lay toll. Kon nag moom noonu lañ koy génnee. Gàtt yi nag waxoon naa su fekkee ne da nga am 120, benn gàtt moo ci war. 100 gàtt 21, ñaari gàtt moo ci war. 100 gàtt 21 yooyu ba ba nga amee 200 gàtt, du tee ba tey ñaari gàtt rek moo ci war. Waaye 200 gàtt ak benn nag soo ko amee, ñetti gàtt moo ci war. Subaa nag si la asaka ji doog a soppeeku nag, ngay compte pari téeméer. 100 gàtt bu nekk benn gàtt ci war. 500 gàtt, juróomi gàtt rek ci war. Waaye gis nga niñ ko waxee ni mel ni ne yomb na, waaye am na ñoo xam ne ba tey mënuñ koo génnee. Ndax am na benn waa jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kuñ daan tuddee Sa'labata ibnu Xaatib. Dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko: "Man de dama bëgg nga ñaanal ma, ma am alal." Mu ne ko: "Ah Sa'labat, tee ngaa doyloo li la Yàlla jox nga man koo sant, moo gën nga fee sàkku alal joo xam ni doo ko mën a yore." Mu ne ko: "Man daal ñaanal ma daal ma am asaka daal, loolu rek laa bëgg." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñaanal mu am alal. Bi ma amee alal, fekk nag moom benn waxtu daaw ko tardé ci jumaa ji, waxtu yépp rek ci jumaa ji la ko daan jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñaanal ci yoon muy dox nii, sarax ko benn gàtt. Gàtt boobu nekk bëy, mu dem yor ko tuuti rek mu jur ñett. Mu dem ab yàgg amaat beneen gàtt mu jur ñett, mu jaayaat ko, alal ji gën a yokk. Bi mu ko jaay jënd xarit, xarit di juree noonu, mu jaay ko jënd ay nag, alal ji dem nag bari lool. Bi alal ji baree nag, mu commencé nag tardé waxtu yi. Waxtu juróom yëpp jumaa ji la ko daan jullee, mu commencé tardé. Dem na ba nga xam ne tisbaar ak tàkkusaan rek lay julli ci biir jumaa ji. Waaye li ko dalee ca timis jëm gee, mu ngay ratt ke yow rek. Bu dee fajar gi nag mu ngay yéewi, xam nga heure yooyu doo mën a ñëw ci jumaa ji. Mu dem ba mu yàgg, gàtt yi gën a bari, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëlëm yi. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko ndigal, ne ko: "Man kat dama bëggoon nga may ma ndigal ma daal di génn dëkk bi. Sama gàtt yi daal bari na bari goo xam ne xajatumaa ñoom ci biir dëkk bi, faaw ma génn dëkk bi dem di wut fu ma leen sàmmee." Bi mu génnee dëkk bi di wut fu mu leen sàmmee, demam yàgg àll boobu ndeke xajatu fa, mu wutaat beneen àll bu gën a yaatu, ndax gàtt gaa ngi gën a bari rek. Mujj ga mënta ñëwati benn waxtu ci jumaa ji, ajuma ajuma rek moo koy boole jumaa ji. Bi asaka wàccee nag, xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum wallahu samiun alim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yónnee ci moom. Bi mu yónnee na dem leen ci Saalabat, na ko ne leen jox asakay gàttam. Gaa yi ñëw. Bi ñu ñëwee wax ko ne ko: Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de nee na sa gàtt yi nga génnee ci asaka. Mu ne yëfi de léegi kon li muy bëgg niru mooy joxe lemp rek lay niru. Gis nga commencé nay jàmbu, te bi mu jaaxlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la demoon mu ñaanal ko mu am alal, waaye gis nga bi ñu ko lay asaka rek mu ne lemp la. Ah, gaa yi dem ci Yonent bi na ko: Saalabati de nangutu joxe asaka, nee na daal affaire bi daal lempo lay bëgg niru. Mu ne ah, Saalabata moo wax loolu? Mu ne ko waaw.
Mu ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga rekki barke ci asakaay, ci maanaam alalay Saxlabat, alalam ji Yàlla nga ci génne barke." Ñaari Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu amul taxawaalu. Bi ñu demee ci Saxlabata nag, bi mu ko déggee nag, xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na ko, ne ko: "Yow Saxlabat, sa alal ji Yàlla na ci Yàlla génnee barke." Mu jaaxle nag, commencé nag di xool xar ya, xar ya gën, dem ci bëy ya seet bëy ya gën, dem ci gëlëm tànn yi gën, jox ko ko. Bi mu ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Yàlla tere na ma ma jël sa asaka, ndax léegi joxe too ko te Yàlla tax, waaye da nga koo joxe ngir ñaan gi ma la ñaanal. Kon yow alal dong moo la yitteel, kon toskare nga." Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyeekoo nag, Seydina Abubakar nekk, mu jëlaat alalam ñëwaat ci Abubakar, na ko: "Sama asaka laa andi woon." Abubakar ne ko: "Sa asaka duma ko jël, ndax Yonent jëlu ko woon." Jamono Seydina Omar mu dee la ñëwaat, gàddaw alalam andi. Seydina Omar ne ko: "Yow sa alal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlu ko woon, Abubakar jëlu ko woon, lu ma koy defee?" Mu demaat jamono Seydina Usmaan, mu dellu ñëwaat na: "Waaw, sama asaka ji laa andi woon, Usmaan." Mu ne ko: "Asaka boo xam ne Yonent bi Yàlla jëlu ko woon, Abubakar jëlu ko woon, Omar jëlu ko woon, lu ma koy defee?" Ci jamono Seydina Usmaan la génn àdduna. Kon nga xam ne ndekee alal bu nekkee sa xol rek doo ci jaamu Yàlla. Moo tax alal daal ci sa loxo yi, sa tënk yi lay nekk, bañ koo dugal sa biir xol, waaye soo ko dugal sa biir xol rek musiba am. Kon gis nga mel ni ne yomb na, waaye am na ñoo xam ne yombut. Am na ñoo xam ne day leen leer ne nag la ñu war a génne, waaye nag wa diis na ci ñoom. Subaa nag dañ koy jaay def ko xaalis di ko séddale ni ne asaka jaa ngi nii, te soo ko defee amoo asaka. Asaka jëmmi li war loolu lañ la laaj, loolu ngay joxe, wa illaa boo ko mënul asaka du la wàcc. Tey nit war naa bàyyi xel ne yow mi nga xam ne Yàlla dénk na la alal, nga am at, yow alal jaam ko, xelaatal ne am na koo xam ne yaag moom yéen a fi nekkoon daaw, ren fekk ko fi, te dara yóbbuwut ko, kilifa bàyyi rek moo ko yóbbu. Am na koo xam ne amoon na alal li nga am, waaye alal ja yàqu na, wala buy ay gàtt dee nañ, wala manqué nañ, te loolu kenn tew ku dul Yàlla. Kon nag nit ab jullit war naa xelaat ne li ma fi bàyyi sama alal kat, am na koo xam ne bàyyiwu ko fi, bàyyiwu fi alalam. Soo xelaatee loolu rek da nga mën a génni alal. Su boobaa nag kon wax naa la ne soo xasee am 121 gàtt, ñaari gàtt moo ci war. Nga am 200 gàtt, ñu ne ñaari gàtt moo ci war. 201 gàtt, ñetti gàtt moo ci war. Ci lay soppeekoo nag. Léegi pare téeméer ngay compte. Lu mu bari bari, bu doon 10,000 gàtt it, par téeméer ngay compte. Gannaaw loolu ba tey it, ci nga xam ne yow booy génnee sa alal, sa asaka, dañ lay wax ne nga def ndànk, maanaam bul seet li gën a baax ci sa gàtt yi wala yi gën a baax ci sa nag yi génne ko, mooy yëkk yi nga xam ne ñooy tëb gàtt yi. Loolu soo ko jëlee doo dese dara. Moo tax lislaam diiney màndu la. Yow mi am alal bëggul laa lor, ndax am na loo xam ne bu ko jëlee sa alal rek nga loru. Muy léegi kon sa yëkk yi bu ko joxe, ndax yëkk yi ñooy tëb nag yu jigéen yi, te soo joxee yëkk yi rek subaa kon nga daanu. Moo tax subaa kon liñ la laaj mooy nag wu am 2 at, nga xam ne sëll dong daanaka lay doon. Su dee ci wàllu tamit bëy, doo seet sikkiit yi nga xam ne ñooy tëb gàtt yi nga daal di ko joxe, déedéet, laajuñ la loolu, ndax mooy li gën a tedd sa alal, te boo ko joxee léegi tey nga daanu. Subaa kon nooy def? Gàtt boo xam ne 2 at la am, daanaka mbote dong lay doon, bàyyi na nàmp nag, waaye gàtt buy nàmp nag kenn du ko joxe. Na fekk mu bàyyi nàmp dugg ci 2 at nga doog koo joxe. Waaye sikkiit ya yu mag ya wala bëy yu jigéen yi nga xam ne ñooy nàmpal, bu ci joxe benn. Naka noonu su fekkee nag yu jigéen yi la, nag yu jigéen yi am soow di nàmpal, bu ci joxe benn, ndax ñaar yi mooy li nga xam ne moo tax alal ji jëm kaw. Soo ko xasee joxe rek daal di daanu. Moo tax lislaam rek mooy diiney màndu. Kon gis nga li gën a tedd sa alal dañuy bañ nga joxe ko, waaye am na yoo xam ne nag dañuy tere nga jox ko, mooy seet gàtt boo xam ne moom lay tuddee saxla wala tays, gàtt boo xam ne liñ naan mag màggut la. Gàtt boobu bu nekkee sa biir gàtt yi, muy bëy yi wala xar yi wala nag yi, bul ko génne asaka. Gàtt boobu mënul asaka. Gàtt bu yées tamit at nga xam ne day nàmp, matu asaka. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Muaz ibnu Jabal ci Yaman, Dafa ne ko: Muaz, yaa ngi demal ñoo xam ne ahlu kitaab lañ. Ahlu kitaab mooy koo xam ne téere mos na wàcc ñoom, muy yahut ak nasaraan. Soo demee ci yahut yi nasaraan nag, nang leen wax ne nañu seede ne Yàlla kenn la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni. Su fekkee na nangu nañ li nga wax, nang leen xamal ne Yàlla kat farataal na ci ñoom julli juróom ci bëccëg ak guddi. Suñ ko nangoo, yow Muaz, su boobaa nang leen wax ne Yàlla kat farataal na ci ñoom joxe asaka, asaka joo ko xam ne ñëwoomal lañ koy jëlee delloo ko ci ñàkk. Su fekkee nangu nañ ko, yow Muaz, maa ngi lay moytuloo nga jël la gën a tedd ci alal nit ñi. La gën a tedd ci seen alal bul ko jël. Bul seet yëkkee gën a baax nga jël ko, bul seet sikkee di gën a baax nga jël ko, bul bàyyi nagu jigéen ñi bu leen jël, naka noonu bëyu jigéen bu ci jël benn. Na nga ragal, yow Muaz, ñaana ku ñu tooñ, ndax ñaana ku ñu tooñ diggante moo Yàlla amul benn kiiraay, buy ñaan rek Yàlla nangu. Kon gis nga gàtt yi nga xam ne moo gën a tedd sa alal, bul ci joxe benn. Waaye na bul seet li gën a bon nga di ko joxe. Gàtt bu pat nekk say gàtt, boo génnee asaka bul ko génnee. Gàtt boo xam ne dafa lompañ ba nga xam ne daanaka ay yax rek la, moom it boo génnee asaka bul ko joxe. Naka noonu asakaay mbay, bu fekkee ci wàllu lii ñuy bay lu mel ni sunaak baseeg yi ci aju, asakaay mbay wala asakaay commerce, ñoom ñaar xaw nañu wutee. Su fekkee lu jëm ci wàllu commerce la, yow kantin nga yor wala bitig nga yor, su boobaa war ngaa jox asaka. Waaye ci nan? Su fekkee da ngay jënd ak jaay, te loolu mooy commerce, su boobaa kon fi nga tàmbalee jaayee mooy weer wi nga tàmbalee jaayee, bu del see déwén rek commencé la. Ni ngay def mooy da ngay calcul li nekk ci sa loxo ci xaalis nga téye, nga xool marchandise mu nekk ci bitig bi, marchandise mu nekk ñaata la war a mën a jar. Benn bu nga calcul boole ko li nga téye xaalis mu nekk ci sa loxo. Naka noonu bor yi la nit ñi leb te fayaguñ la ko, te bor ñaari xaaj la. Am na koo xam ne bu la lebee bor, lu mu yàgg-yàgg dana la fay, te wóolu nga ne dana la fay. Subaa kon boobu mën nga ko calcul. Su fekkee bor yoo xam ne wóolu la daañ la fay, te mooy wóolu ki la leb, su boobaa kon boobu bul ko calcul. Soo calculé nag marchandise nekk ci bitig bi wala ci cantine bi, benn bu nekk soo ko doon jaay lu mën a jar, nga calcul teg. Su fekkee nag boo mat na 1 million yu tegal 40,000, war ngaa génne asaka. Kon loolu mat naa ràññee. Kon bu fekkee wàllu mbay la, kere ba nga góobee rek mën ngaa génnee asaka. Moom nag nisaabam mu ngi tàmbalee ci maanaam 5 dabi wusux. Loolu nag wasax bu nekk mu ngi tolloog 60 saa, maanaam 4 mudd. Kon li nga bay daal ci gàttal 5 barigo, bu fekkee toll na noona, kon asaka war na ci. Su boobaa nag ci biir yiñ bay am na yoo xam ne nangu na nga boole leen, am na yoo xam ne nanguwut boole. Su fekkee asakaay dugub la, dugub mënta ànd ak mboq, mboq mënta ànd ak ceeb, benn bu nekk asakaay boppam la. Kon asakaay dugub, asakaay mboq, asakaay gerte, asakaay tàndarma ak raisin, donte amul suñu réew, waaye loolu ci wàllu meññet la. Waaye yi nga xam ne mën nañ leen boole mooy lu mel ne dugub ak saaño, ñoom ñaar xaw nañu niroo, kon mën nga leen boole ñoom di leen génne asaka. Waaye lu mel ne ceeb boo bay wala basi boo bay wala mboq moo bay wala gerte, yii bokkuñu xeet, moo tax benn bu nekk soo ci amee nisaab ci ngay doog a mën a génne asaka. Naka noonu tamit moom asaka warut ci lu ñuy tuddee ay bant wala ay ren. Naka noonu furwe yi, buñ ne furwe mooy lépp loo xam ne mën nga koo lekk doo ko togg, lu mel ni banaana wala pomme wala orange yu mel noonu, asaka waru ci. Waaye ba nga déggee tamit mu ni ren lu mel ni ay ñàmbeeg yooyu asaka waru ci. Loolu dañuy seet borom lan moo tax mu bay ko. Su fekkee da ngaa bay ay tooli ñàmbi yu yaatoo yaatu, nga xam ne ay hectare la, nga xam ne ay camion ñoo koy jënd di yóbbu, subaa kon loolu buntu commerce la.
Suba nag kon xaalis lañ lay topp, waaye ren yooyu muy ñàmbi yeeg pataas yi aju noonu, yooyu seen jëmm yi asaka waru ci, waaye kon xaalis ba ci lañ lay topp asaka. Naka noonu tamit ay ganaar, ay kanaar ak koppin, loo ci yar lu mu bari bari, loolu asaka waru ci. Waaye nag soo demee ba yaatal ko, nga xam ne ay poulailler ngay am, nga xam ne soo jaayee am ay millions, waaye tamit asakaay xaalis lañ la daal di topp. Naka noonu yow mi yor ay pàkk di jaay, da ngaa yor ay pàkk di jaay, di jënd di jaay, loolu commerce la. Subaa kon bu at mi dee, yow mi yor ay pàkk di jaayee ko jant, da ngay xool pàkk yi nga xam ne jaral nga ko ba noppi muy xaalis nga téegu, nga xool pàkk yi nga xam ne jaragut, nga ne benn bu nekk su ma ko doon jaay nangam laa cee mën a am, nga daal di calcul teg. Subaa soo amee 1 million yu tegal 40,000, subaa kon war ngaa génnee asaka. Dafa mel ne ko imaam ñëw na. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa. In uriidu illa al-islaah mastataatu, ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وحلما، وعم العوالم كلها جودا وكرما وحلما. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الرفيع المقام، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الأعلام. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله فيما أمر، وانتهوا عما نهى عنه وزجر، فإنه ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وبادروا باللهاف التوبة قبل انغلاق بابها، وبالأعمال الصالحة قبل فواتها، واجتهدوا في الطاعة والعمل الصالح. قال تعالى: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. واغتنموا أوقات حياتكم واربحوها قبل أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله الذي حمد معترف بما أولاه مولاه، وأشهد أنه الله الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وأن سيدنا محمدا عبده المصطفى ورسوله المقرب المقتفى، صلى الله عليه وسلم، وعلى كل من والاه وانتمى بقرابة أو صحبة لعظيم جنابه وعلى علاه. أما بعد، فيا عباد الله، من كرمت عليه دنياه هان عليه دينه، ومن غلب عليه هواه ضعف لا محالة يقينه، ومن قصر نظره على زهرة الدنيا العاجلة خسر وخاب، ومن قدم منها ما يجده في الآخرة العاجلة سعد وفاز بحسن المآب. قال عليه الصلاة والسلام: من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه. ألا فآثروا ما يبقى على ما يفنى. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وفقنا الله وإياكم لما وفق به عباده المخلصين. آمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.